Salaamu aleykum wa rahmatullahi. Salaamullahi wa rahmatuhu wa barakatuhu wa idaanuhu alayna wa alaykum wa ala jamii al muslimin. Sëriñ bi, ñu ngi laa nuyu. Ni ngeen ko xamee, kama laa yaxfa aleykum, ñu ngi laa delloo nuyoo, di nuyu nag mbokk yépp, jaarale ko ci yow, di nuyu daayira bi, di nuyu dawaayir yi fi daje yépp ak seen ru'asa, di sësal nuyoo bi nag ci sunu kenn gu mag di Xaaji Abdul Aziz mi yenneeku yenam ci Abdul Aziz. Wala xarwa, wala xarwa an yaxsul fata aso walidi. Abdul Aziz bu mag bu amee yéen diisul sax tàyyiwul, waaye sunnaal askan foor na. Rasul def na ñaari yëf yu muy wane ne deret ak askan am na solo. Foog na sirru nubuwat xëjul ci Abi Bakrin li muy baax baax, te rasulullahi sayidul mursalina du noonu, waaye Abubakar Siddiq sayidul muminina. Kuy jullit Sidi Abi Bakar ay sa sang, kuy yonent rasul ay sa sang. Kuy yonent la ñuy wax ngir noppal laajkat bi, waxuñu kuy nit. Buñ ne kuy nit da ngay yéeg, parce que di nga jàlli ci kuy jullit ñu gën am ñu rot, nga montewaat ne kuy borom xam-xam am ñu rot, nga montewaat ne wali yi am ñu rot, nga montewaat ne lën bi yaayu am ñu rot, nga yéeg ne mursalina am ñu rot, nga dem ci ulul asmi, door a dem ci bateau marisal bi, door dem ci rasulullah. Ndax na la 18 milliards 990 mille 440 doom la Yàlla bind. Biir yi yàqu sax ci la examen leen fop 124 000 ñu raw, mu def leen ay supérieur, segg supérieur yooyu nag dawloo leen 313 sortie première, mu segg 313 yooyu dawloo leen, cinq raw ci di ulul asmi yi mu joxoñ Moustapha naka fasbir kama sabara ulul asmi. Mu fab nag cinq yooyu dawal leen, Moustapha génn première di première yi, première yi, première yi, seydul wujoodi wa alimu suhud. Waaw, xasidakat bi boo déggee mu naan afi rusuli te waxul afil xawmeek afil naasi ak afil alimina, dafa dem ca kaw. Yonent bi benn yoon la aj màkk, umra ñetti yoon la ko def, waaye xaju farata benn yoon la ko def. Aj ci ñu mujjee santaane la, ndax islam bi da doon ñëw au fur et à mesure. Bi mu amee 8 ans te Medinatul Munawara, weer wu ñuy wax diggu Tabaski lañ ko indil farata aj. Mu ne diis na. Abi Bakrin kay nekk commissaire pèlerinage, nommé ko. Ababacar génn ba am 130 kilomètres, benn article wàcc bu waa Màkka war a yëg. Mu ne comme am naa ngant mënumaa dem, te Abubakar li muy baax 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 bokkul ci askan bi, naa nommé Ali yi. Mu fab sirru nubuwa ba jox ko Ali yi, joxale ko document yi ak article bi nga xam ne moo wàcc ca suratul Baraa. Troisième suuri Ababacar la gestu seen Ali ràmbal dab ko, mu ne jësub taxaw na ko lu xew? Mission buñ ma nommé ba noppi nommé waat la taftal la ci sama kaw, lu xew? Dama def lëf. Mu ne ko yëguma ko. Rasool daf ne naa dem ca Makka, commencement Baraatu ba 70 aaya ma jàng ko ca Kaaba. Mu ne ko kon demal ma wàññeeku. Mu ne ko bokk na lu nuy dox, bokk na lu nuy dox, yaa yor aj gi, maa remplacé Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, yaa gën a baax si debi bi kër sa baaxaay kenn xamul na mu day. Si na Omar ibn Xattaab yi ki ngay xamee ne Ababacar kenn du moom. Ma wax la juróom-ñeenti yëf yu Nabi wax ci Omar, teerale ko nag lu lay tax a xam ne Ababacar kenn du moom. Yonent bi daf ne buñ ma yónnewul woon Omar la ñuy yónni. Man ka sa baaraam Bu yonent doon am sama gannaaw, Omar lay doon. Jant bi fenk gul ba mu dalee fenk ba tey tiim góor gu gën Omar, te du fenk tiim ko ba ilaa yawmal xiyaam. Yonent bi nee na mbedd mu Omar sóobu, seytaane daw ko 40 guddi. Nee na alxaqu maa Omar ay sukkaana, dëgg nga ak Omar fu mu mën a nekk. Nee na walaw la Omar ibn Xattaab la haabal islam, bu dul woon ak Omar l'islam du ralanti ci àddina, du fi rombay wéy. Nee na bu alaxira Yàlla dina boole jullit yi sempi yéefar yi ci seen biir, ne wamtaazul yawm ayyuhal mujrimuun alam ahdi ilaykum ya bani adam an la taabudu shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Ngeen të wa an a'buduni haza siratu mustaqim, moom laa leen waxoon, ngeen lànk. Tey nag wala qad dalala minkum jibilan kasira afalam takunu tanqiluun. Amul taxawaay hasi jahannam arrête fuul bi, fuul bi. Rasulullah nee na maa gën ci li Yàlla bind, duma ko wax noppi, dinaa joxe juróomi përëg. Ana awalu naasi xurujan isa bu isu wa xaadimuhum isa wafadu wa mubassiruhum isa yaisu wa saafiuhum isa ubisu bi yeddi yawmaysin mafatiul janna wa bil yadi yusra liwaul amdi wa fil warai alfun min al malaika ka annahum lu'lu'ul maknun. Li Yàlla bind maa ci gën, tiitar taxul. Daa leen wax juróomi preuve yu ngeen ko gëmee. Yawma yunfaxu fi suur fa sa'iqa man fi samaawaati fa allahu summa nufixa fi uxra fa iza hum qiyaamun yanduruun usritu fil ardi bi nuuri rabbi wudil kitaab. Nee na bu ñu delloo nit ñi seen ruu, ku nekk baj baji yëg ne tey la bés penc, di nga fàttaliku foo musa jaar ba tax doo ñeme ñu jóg. Ñëppay day naagal. Man Rasulullah may jëkk ne tël dóor sama ndeyjoor, Ababacar ne tël fëggatu, koy jóg dóor a jóg. Bu ñu jógee ba pole na ñu ne approché jegeñ si leen, maa jëkk a dóor paa te ci Ababacar mu dóor paa, ful bi topp ma mu wuy ji Yàlla. May surveiller nag ca bopp ak genn, léeg-léeg ma bàyyi bopp bi ñëw ba ci genn, ku tiit ma ne du pour yow. Booba jaanama tarmi bi sararin kal xasri ka annahu jimalatun sufrun wal mursalaati urfan fal xaasifaati asfan wa naasiraati nasran fal faariqaati farqan fal mulqiyaati dikran huzuran aw nusura innama tuaduna la waqa fa Isa nujumu tumisat wa Isa samaau furijat wa Isa aljibalu nusifat wa Isa rusulu uqitat li ay yawmi ajalat li yawmi alfasl wa ma adraka ma yawmi alfasl waylun yawmaidin lil mukattibin alam nuhliki al awwalin summa natba'uhum al akharin kadhalika naf'alu bil mujrimin waylun yawmaidin lil mukattibin alam nakhluqukum min ma'in mahin faja'alnahu fi qararin makin ila qadrin ma'lum faqadarna fa ni'mal qadirun waylun yawmaidin lil mukattibin alam naj'al al-arda kifatan ahya'an wa amwata wa ja'alna fiha rawasiya samiqatin wa asqaynakum ma'an furata waylun yawmaidin lil mukattibin intaliqu ila ma kuntum bihi tukadibun intaliqu ila dhillin dhi daladin duhubbin la dalilin wala yughni min lahab innaha tarmi bi sararin kal qasri ka'annahu jimalatun sufrun waylun yawmaidin lil mukaththibin hadha al yawma la yantiquna wa la yusannu lahum faya'tadirun waylun yawmaidin lil mukaththibin hadha al yawma fasl jama'nakum wal awwalin fa in kana lakum kaydun fakidun waylun yawmaidin lil mukaththibin innal muttaqina fi salalin wa uyunin wa fawakiha mimma yashtahun kulu washrabu hani'an bima kuntum ta'maluna inna kadhalika najzil muhsinina waylun yawmaidin lil mukaththibin kulu wa tamattu qalilan innakum mujrimun waylun yawmaidin lil mukaththibin wa iza qila lahum irka'u la yarka'una waylun yawmaidin lil mukaththibin. Ma ne fa bi ayyi hadiisin ba'dahu yu'minun. Aliou continué ci mission am, Sidi Abubakar continué. Garaati nubuwa gi Rasool roof na ko, te dama bëggoon ngeen xàmmee xalifa ak naayib. Alxalifatu wa naayibu, xàmmee ngeen leen? Ñaare ci arab koo dégg ñu ne mooy xalifa, ka ñu askane ne moom la xalifaal, kooku dundatul, kookoy xalifa ki mu remplacé nekkatul ci kaw suuf. Naayib nag borom dafa tukki mbaa mu am ngant, waaye mu ngi dund nii, bu gannaaw léegi sax mën naa dellu siti. Mu def Ali naayib, fab siru nubuwatu bi jox ko, jox abel ko grade bi, mu jàngi décret bi Ca Makka dellu si. Gis nga sunu borom ku baax la. Kuy jullit ku mu doon génn sa kër di tukki, Yàlla dina la abal garaatu nubuwa ba ba ngay dellu si sa kër. Loo ñaan mu nangu, loo muslu mu muccal la ko. Boo dellu see sa kër, mën nga am habitude bu tax mu faf ko bàyyeeg yow, mbaa mu ñoriwaat morsoom di la xaar ba nga woyaase waat. Moo tax ñu bari tukki di bari seen tukki. Daa gis nit Yàlla ku jóge fii réew ak réew te du fa doxi soxla, ndax am réew boo fa musula mooy Yàlla, loo fa ñaan Yàlla mu may la ko. Gisula aalimu bani Israil ba topp ndawam rek di def lu bon ba rey 80, ba rey 89 nit. Xelam yedd ko. Tawaab ak rahim ba Yàllay wax, inna Allaha xafuurun rahim ak tawaab ñoo jege ñe, mais bokkuñu prix, bokkul. Càncaay ga nga defoon daaw, ku la reyoon daaw doo ko mën a tuub ren, am déet? Ndànku gi mu la ndànku nag ci laa rey ba nga fekk diwin ba sa xel xalaat na la nga defoon duni nga tàllal koy loxo, looloo di tawaab, looloo di rahim. Bi nga xamee ne tàllal nga ko loxo it, mu ne nangul naa la, mooy tawaab. Moom dina yéexe ku ko tooñ pour nga baalu ko, boo ko baaloo it mu baal la. Waaja looloo daal ko muy laaj ku dàq jàng ci de réew mi, ba ñu yebal ko ci génn sëriñ. Mu ñëw ne sëriñ bi: "Dégg nga diw ci dëkk sànga?" Mu ne waaw. Mu ne ko: "Man la, rey naa 90 bakken ak juróom-ñeent. Sama xel mépp nag dafa tiit dem ci Yàlla. Ma doon laaj ku mën a jàng ndax mën naa tuub, bu ma tuubee Yàlla nangu koom déet, ñu tegtal ma la. Moo tax a ñëw." Mu ne ko: "Nga ne lan?" Mu ne ko: "Rey naa 99." Mu ne ko: "Benn bakken rek ko rey safara nga jëm, boo tuubee di Yàlla du ko nangu." Mu ne ko: "Kon dama foofu la rey rek mu mat 100." Daal na bopp ba tàbbit, comme safara laa jëm rek, yow ma complété la 99 bi. Dem këram am weer, xel ma delluwaat ci Yàlla, mu fabuwaat di laaj ba ñu wax ko beneen alim. Mu dem ci alim ba posé ko question, ne ko: "May diw mi nga daan dégg, rey naa 90 bakkan ak juróom-ñeent, doon ut fu ma tuube. Alim sàngam déggoon nga ko?" Mu ne ko: "Xam naa ko." Mu ne ko: "Déggu ne dañ ko rey?" Mu ne waaw. Mu ne ko: "Maa ko rey. Dama ko doon laaj ndax bu ma tuubee Yàlla nangu ko déet, ndax rey naa 90 bakkan ak juróom-ñeent. Mu ne ma boo tuubee safara nga jëm, ma faf ko rey. Léegi nag sama xel yeddaat na ma, maa ngi ci 100. Yow dama lay laaj ndax bu ma tuubee Yàlla nangu ko déet." Sëriñ bi ne ko: "Waaw waaw, booy tuub muy nangu." Waa jaa ngi yor jaasi ji bi wax loolu. Sëriñ boobu mën naa am dafa ragal dee, mais mën naa am it dafa dàq jàng sëriñ bu njëkk bi. Mën naa am ku rey 90 doon laaj, ñu ne ko boo tuubee du nangu, mu rey 100 ba ñëw di la laaj te mu ngi yor jaasi ji. Mën naa am nga nangul ko ngir ragal dee, mais fekkit dafa dàq jàng ku jëkk ki. Daf ko ne: "Xam nga na ngay def, da ngay génn réew mi dem ci réew moom musula moyee Yàlla. Réew moom musula moyee Yàlla, boo fa taxawee tuub, Yàlla nangul la, loo fa ñaan Yàlla mu may la ko. Moo gémmiñ koo musula mooy Yàlla yem." Moo tax ñuy wax bul ma fàtte ci ñaan, bul ma fàtte ci ñaan. Kenn ku ne gémmiñ koo musula mooy Yàlla, bu luñ la ca ñaanal mu nangu, te loo muus muus doo abba gémmiñi jàmbur, xanaa mooy ci Yàlla, xanaa abba gémmiñi jàmbur mooy ci Yàlla. Gémmiñ koo musula mooy nag, boo ca ñaanalee Yàlla nangul ko. Mu ne ko: "Demal ci réew moo xam ne musula fa mooy Yàlla, nga tuub fa, Yàlla dina ko nangu." Waa ja xam nga fu mu dëkkoon, masalan Dakar. Mu ne kon day ma fa bu jéem a seet dëkk bu ma mësula def njaaxum, préparé, yebal xel mi ne Rufisque, ne ah, foofu du baax, xanaa Kees, yee Kees day keroog bañ fay këfin këfinoon naa, kon ma dem Njaaréem. Mu ne Njaaréem baaxul. Xale bi dafa bari woon xaalis fa rafet, am moyen de transport ak lu mu joxe. Borom wërsëg yi nañ yokk seen loxo ci tiyaabo, ndax bàkkaar yomba na ko. Borom wërsëg bàkkaar yomba na ko, lu mu santaane ñu def ko, bunt bu mu fëgg ñu ubbi ko. Kon maa ngi sant borom wërsëg yi ñu doolee talal seen loxo ci wiiw.
Ñi bariwul wërsëg nag, maa ngi leen di dénk ñu moytu bu baax a baax a baax a baax a baax bàkkaar, ndax bareeguñu yiw. Ku amul dépense bu mat doo am loo saraxe. Ñi bari xaalis lool, nañu moytu, bari nañu càncaay, nañu moy, nañ dollee tàllal seen loxo, nañ dollee tàllal seen loxo. Borom wërsëg lu mu santaane ñu def ko, ku mu fëgg ñu wuyu ko. Yàlla bind noonu jaam yi, nit moom jaam yi ku bari koppar la doonte du ca mos, noonu ku néew la la doonte lu mu am ñu bokk ko it. Ma kuntum tastatiruuna an yashhada alaykum sam'ukum wala absaarukum wala juludukum walakin sanantum inna Allaha la ya'lamu kathiran mimma ya'malun wa dhalika zannukum allazi zanantum bi rabbikum adrakum fasbahtum min al-khasirin. Tey fa in yasbiru fa naaru maswan lahum wa in yasta'tibu fa ma hum min al-mu'tabin. Sëriñ bi wax na ko, nee na ñu bàyyi suñu xel suñu bopp. Te kat gis nga lee neex Yàlla tey ci nun lan indoo jàmm, bañ a fande, am mbubu moo sol, lamp yi leer, looloo ko neex tey, mais du continuer. Dina ma sa xëy fuug la mel ni ku la dikkale ne la yëg nga ne guux boo war a naan desatul ci àddina. Benn tibb booy wan naa su amatul ci, waxuma ci dëkk bi, àddina gépp. Te it mayetuma la benn paa nga yëkkati ko, jaabante nga ba tey. Xefa gën a oyofaay bu mu daanooti, bu mu jógati, nga ne jàkk di xool benn barab, weñ yu xonq yi dina dal, buñ ko dàqul dinaaw. Kallaa izaa balagati taraaqiya wa qiila man raaqa wa zanna annahu al-firaaqa waltafati saaqu bi saaqa ila rabbika yawma izin al-mawaaq fala saddaqa wala salla. Maa ngi laa yëgal sabadoor bi yaa ko fi wékk, dootoo ko solan. Garam bubu bi sa bos la, keneen a koy sol. Coffre-fort bi xam lu ci ne, waaye caabi dootu ci dugg sa loxo bi yor ko. Ak yooyu yëpp nag faf circulation ruu gi maa ngi koy tiire ne ko rocceet nga ne bàcc. Mu ne nag tey ma génnee la kër gi, yaa noonu yaa ko moom, tey ma génnee la ko, génne ko dootul dellu si. Da nga daan tiitaru ne fi laa juddoo ci dëkk bi, tey ma génnee la dëkk bi. Xam nga fu ma jëm ak yow? Fa ñuy sànni médd yi. Dinaa fexe nag ñi lay gunge ñëpp ma pikir leen ba ñu néeg la sa lax suuf ñibbi wacca la fa ma fekk la. Qad ya'lamu llaahu ma antum alayhi. Xatu taxqiq la. Qad ya'lamu llaahu ma antum alayhi wa ya'lamu la mu asab ko yawma yurja'una wa ya'lamu la yawma yurja'una ilayhi. Yàlla ne maa ngi leen di signalé ne sàgganuma lu toll ni tarfatay ay ni ci li ngeen nekk, parce que gunge naa leen ci pénc ma, ngay ñibbi si ma ànd ak yow. Nuyu naa la jamonoy mbégte, seet si naa la nga feebar, seet naa la jamono bi nga banqué, seet naa la jamono bi nga amee aleel, seet naa bi ma santaane, seet naa bi ma bàyyee, waaye maa ngi laa signalé ne dara umpu ma. Qad ya'lamu llaahu ma antum alayhi wa yawma turja'una ilayhi. Njàccaar mu toll ni Yàlla ku am ak moom affaire, te moom ku mën a noppi la, du wax dara. Daa gis ku jënd jiwu, ruuj ba mu set, toj ko, tànn jiwu wa, te asamaan a ngi seddu ci kawam. Du ko wax dara, du ko wax yow c'est pas la peine, ndax ren nii danaan pase rek. Xam nga mënoon na laa wax yow daal soo yeboo kii. Waaw, daa gis ku jënd xaram tabaski di raay rek di may pep, te tabaski jaa ngi lay fekk bar sàq. Du la wax sax matu ko, day bàyyi rek. Abdou Aziz yénnee ko ci Abdou Aziz mu ndaw, iqtidaan bil Mustafa. Qul jaa al haqu wa zahaqa al baatilu inna al baatila kaana zahuuqa. Borom bayaan yi ne nañu kooku tafsil la, mais tafsil du am ci waxi Yàlla. Tafsil ci xeetu litnaab la, litnaab 16 la, tafsil ci la. Si këru xaas baax daa am ci la, si këru am baax da xaas ci la, takraaru lifsi ci la, siyaadatul arfi ci la, tafsil ci la, iqaam ci la. Ñu ne nag tafsil moo di, masalan ma wax leen ko ci wolof, moo di wax bu pare ba noppi nga teg ca leneen loo xam ne bu ñëwul woon nit ñu dégg wax ja mën koo jariñoo. Loola ca teg nag arab dañ ko tuddee geen, munu la tere fas dem, mais dina ko yokk daraja. Ñu ne nag wax Yàlla amul loolu, wax Yàlla tout borom. Ñu laaj jumla ji mujj ji kon lu mu fi wut? Jaal xaqu wa zahaqal baatilu doyul. Waaw, inal baatila kaana zahuuqan lu mu ci? Gaa yi jàng bayaan, ma ne jaal xaqu wa zahaqal baatilu, wax bi jeex na. Dëgg ñëw na.
Motañe fen mi fi nekkoon dëggaat ko ba mu sooy. Lislaam ñëw na dégaati kéefër. Wax bi jeex na. Innal baatila kaana sahuqa boobu ñu dabaatal nag, moom la borom bayaan yi ne tasyil la, bokkul ci wax ji, dañ ko geenal. Ñu ne du tasyil, ndax am na ñaari njëriñ yu ci ne. Innal baatila kaana sahuqa jooju ñu ci teg, tawkiidu mat in la bil xaqi wa tawdiidu sammi bil baatili. Du noonu? Wallahi mos. Aaya jooju Yàlla ne nabi demal ca Kaaba ga, am na 360 statues. Kaaba ga dañ fa defoon 360 statues. Statues yi dañuy ëppante woon doole. Par néeg la nag, par gaño. Mbengeen amoon na benn, Faaleen am benn, Njaayeen am benn, Waddeen am benn, Sekkeen am benn, bu ma bañ a tooñ ñi, Caaxo am benn, ma bañ a tooñ. Famille bu nekk ci seen kemtalaaye doole la seen statue yi nekk. Ñii përëm la ñu wut, ñii weñ gu ñuul, ñii ciment, ñii wurus, ñii xaalis. Ñu wërale ko nag ca Kaaba ga, di ko dàmbalee Kaaba gi bu ñu amee soxla. Mais kenn ku ne da ngay ronu sa statue. Yàlla nag ne ko dégaaseel ma. Moo tax bi ne bi neen Allahu ahad, dañ ne ko da ngay fontu Moustapha. Buur bi mën naa doon kenn, bu doonee kenn musiba dal nu. Ñun am nañu 360 buur te suñuy aaja fajoogul, kon bu ko kenn yoree xanaa musiba dal nu. Yàlla ne ko nag demal dégaase leen ñu rot. Mu ne ko na ma koy defe, ama marto. Mu ne ko soxlawul marto, jox ko benn yar boo xam ne mu ngi oyofe ne yari ngànj, ne ko jàngal aay bi ma doon jàng léegi ndànk. Boo ko jàngee ndànk, caw ko benn xërëm dina daanu. Na bi ñëw ci kaaba gi naan jaal xaqu wa zahaqa al baatilu in al baatila kaana zahuqa. Ne la ko faj nga mel ni sondeel bu ñu tiimale safara. Mu topp statue yi ba ki ci ëppoon doole statue féete kaw, nabi yuutu ko jot ko. Aliyin ñëw ne ko kay ma tóngóob la nga pour nga jot ko. Nabi ree ne ko antanooma. Nabi lépp la ëppale nit lépp nag. Mën naa la wax poids Moustapha na mu day ndéem mën ngaa teewlu. Oto yi ñuy dippi ci sëwa yi di wax deux chevaux, trois chevaux, quatre chevaux. Benn naaru góor bu nekk 30 doole yi waxambaane nit ku mat la yor. Benn naaru góor 30 doole yi waxambaane la yor. Baggal sa baaraam. Jinne joo gis 30 doole yi naari góor la yor. Benn jinne, benn waxambaane yu jinne 30 doole yi naari góor la yor. Bankal sa baaraam. Benn waliyu bu nekk 30 doole yi jinne la yor. Bankal sa baaraam. Benn yonent bu nekk 30 doole yi waliyu la yor. Moustapha yor doole yi 30 yonent. Asrafal xalq. Mu ne Aliyu antanoomo, xam nga nanuy def, dinaa fab siru nubuwa gi jox la, tongóob la yow nga àjjil ma ko. Mu rocci siru nubuwa gi jox ko Sidina Ali, ne cas ndeyjoor Ali, ne ko safeet ba mu tollu xërëm ba. Aliyu jàng aaya bi jaal xaqu wa zahaqa al baatilu inal baatila kaana zahuqa, naka caw mu daanu ne bi cëppeel ko. Waaye Aliyu bi mu cëppeeloo dana billahi lazi la ilaha illa huwa, bu Moustapha yéexoo ne wàcce loxo ma laal bi diw asamaan yi juróom ngir doole. Sala alayhi laaw. Xayatul muna huwa. Xayatul muna huwa. Wa wadana anka anka wisraka. Wisraka alladi anqadda zahraka. Yemuma foofu nag, wa rafana laka zikraka. Allahu akbar. Yooyu keef Moustapha rek ko moom. Tatajafa junubuhum anil madaaji' yad'una rabbahum xawfan wa tamaan wa mimma razaqnahum yunfiquna fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jazaan bima kanu ya'malun. Ma ne afaman kaana mu'minan ngeen ne kaman kaana fasiqan, laa yastawuna. Woyal. Abadan. Taaratan.
Huwa xaayatul muna. Huwa xaayatul muna. Wa muntaha al amali. Wa muntaha al amali itam. Moo tax Yàlla ne ko laahu nuuru samaawaati wal ard. Masalu nuuri ka miskaatin fiha misbaaxun. Al misbaaxu fi sujaajatin sujaajatu ka annaha kawkabun duriyun yuxadu min sayyatin mubarakatin saytuna laa sarqiyatin, lu sa tànk gudd gudd, wala xarbiyatin, lu sa nopp sottax sottax, yakadu sayta yudiu walaw lam tamsashu. Kon naarun nuurun ala nuurin. Waaw, dafa ni loxo yi du gën gu ndaw, du gën gu ndaw nag. Ma ne du man gu ndaw. Dégg nga borom Ibnu Maayib bi am sa istifham gi fi mu ko dugal. Waxul afil aalamina, waxul afi naasi, wax bi day gudd. Waxul sax afil muslimina, déedéet, waxul afil mursalina, waxul afil ulil asmi. Nabi waxul afil awliyaa'i, waxul afil ulamaa'i, waxul afil aarifiina. Ey laajkat bi laajul afil laxtaabi, waxul afil xawaasi. Sangi ñooñu seen sanga seen sanga ca la dem. Mu ne maa ngi laaj benn laaj bu kenn am kers, laaj benn laaj bu kenn am kers ci boo amee tontu te tontu woo ma. Teewlu leen laaj bi, ku ci am tontu nga tontu ko. Ma ne ngeen teewlu laaj bi, ku ci am tontu tontu ko. Maa ngi laaj laaj boo xam ne bawuma ci kenn, ku ci am loo xam tontu ko. Waaw kay, toog leen. Waxuma afi lan bi yaay 313 yi nga xam ne ñooy sangi lan bi yaa wi laay laaj. Kenn ku ci xam ku niru na bi ci ngëneel wax ma ko. Ruslu moo di 313 yi. Waxuma ci lan bi yaaw yi de, xel nekku ci. Waxuma lawliyaa yi, xel nekku ci. Waxuma aarifiina yi, xel nekku ci. Autour ba ca kaw laa jëli 313 la rangala leen, ndax am na ci ku jegeñ na bi. Tontu wula ma, waaye sa xelan ci aadama. Li mu jur ñëpp a tax nag nga di ko tudd, waaye nabi du moroomam. Laaj ko ba mu motivé ba lekk garab ga ñu condamné ko, dàq ko, ku ko xettali. Waaye kooku nabi du moroomam. Affaire rusul, affaire rusul. Kon Adama dégagé ne moo jur ñëpp. Moom la sa xel dajoon, ma ne la laaj ko. Am na fu mu jara njol Makka, xam na ko moom. Keroog ba ko Yàlla ne ihbitu minha jami'an fa imma ya'tiyannakum minni hudan. Adama ngi dugg àjjana 8 heures de matin, ñu ngi ko génne àjjana 6 heures ci ngoon. Waaw, koo xam ne 8 heures de matin sa poire may na la ñu di la approuvé, 6 heures ci soir sa ñu dégradé la ba ñu di la bravo.
Est-ce que xàmmee nga approuvé ak bravo? Maam Adama ci yor yor ñu ngi naan approuvé, ci timis ñu naan ko bravo, malaaka yi naan ko bravo. Ay ay ay. Amuleen morom, amuleen morom, waaye toogandi leen, ndi leen, toogandi leen. 313 lañu. Kenn ku ne ci ñoom def nga lu tax ñu sanctionné la, suspendre sa yonent, confisque sa robe. Bu ñuy woy rek, kenn ku waay lu waay yor nga indi ko. Ku bëgg ñibbi nag te woyaguñu, bu ko yóbbuwaale, indi ko fi te dem. Ku toog nag te demagoo, nga muñal. Waaw, dama leen bëggoon dolli rek degré Moustapha. 313 lañu. Borom Ibnu Mahayib moo am fit. Li ñuy wax jàpp diw maye groupe la def, dafa jël Moustapha rek bàyyi yi ci des. Mu ne maa ngi laaj afi rusli. Maa ngi laaj afi rusli ci arab, ci grammaire. Dafa am lu ñuy wax mufrad ak jamo. Jamo mooy mbooloo, mufrad mooy kenn. Toujours nag ñaare booy bind di bind mooy mbooloo mooy ëpp leetar booy bind kenn. Lu dul ñeenti siixa. Ñeenti siixa yi seen mufrad moo ëpp arab seen jamo. Rasulu, raa siin waaw lamara mooy firi benn yonent. Boo dogee waaw gi wàcc fam laam gi taf ko ci siin gi muy firi yonent yëpp, muy ruslu. Rasulu bu ci waaw duggee mooy firi benn yonent. Ba abrégé laam waaw gi, fab laam gi taf ci siin gi di ruslu, mooy firi yonent yëpp. Kitaabu mooy firi benn téere. Taa tombe geeg baa gi da nga fi doxale liif gu dog. Boo dindee liif gu dog gi, poose nuun gi, baa gi mu fekk ko muy firi ay téere du kutubu. Da nga naan sa xale bi nga yónni: isab ilal kutubi fa atini bil kitaabi. Demal, demal ca téere ya, indil ma ca benn téere. Moom nag yonent yëpp la wax. Maa ngi laaj 313 yi, ku ci xam ku jegeñ na bi wax ma ko. Ma ne tontu woo, waaye sa xel a ngi dem ci Aadama, ndax moo jur ñëppay. Looloo taxeey laaj ko keroog ba mu muta fiyee, ñu dégradé ko, wàcc ko àjjana. Aadama julliwul, Oorul, jàngul alxuraan, saraxewul. Kër gi ñépp war a bokk, ñu jox ko ko moom kenn. Ne ko nag garab gi bu ko laal de, fexeel ba bàyyi ko. Lu nit xër-xër, buñ ne la keese ngi ñu may la, waaye kër gi bu ko laal, nga war ko faa mën a bàyyi. Damay gàttal wax bi, nde kon Aadama ñu fanaan ci ba fajar. Mu juum laal garab ga. Mbubu mi mu soloon naaw. Mbaxana mi naaw. Lu ci nekk bi nga ko laata kitee ne nga Aadama mooy na boromam. Turki ba naaw. Tubéy ja naaw. Mu ñukki ñukki néeg bu mu jub nga tëju. Mu ñukki ñukki miir bu mu jóg nga daraase. Garab gu mu jëm garab ga daw. Téere yi ne ñu fuddan rekk ko xaar mu dog ca lu mu teg ci kanamam. Moo tax fuddan ku mu ne ci sa loxo doo tàggoo mbégte ba ba muy ruusi. Ku ko deyaale it dem àjjana. Téere yi wax nañu ne amul benn procès bu jabar di weranteeg jëkkër dem ci yoon, jabar yey ko lu dul damay fuddanu, sa jëkkër ne doo fuddanu. Boobu procès rek ngeen di dem yoon, sa jabar yey la. Ñu ne ko wàccel, mu wàcc. Jooy 400 at. Na Yàlla maa ngi tuub, baal ma ci barke Mohammed. Yàlla na ko foo ko xamee te bindoo te juddoogul. Mu ne ko benn suur bi ma am àjjana, amul benn bâtiment wala benn angal mbaa rii, amul benn booli mbaa palaat, amul benn paaka mbaa fourchette, lu dul gis naa ticket ba cay lang, bu ma ko liiree ñu def ci laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah. Ma xam ne kooku nga fab sa tur taqale turam, ku la baalu ci moom nga baal la. Yàlla ne ko jéggal naa la. Duma la delloo tey tey àjjana, kon njéggal gi du landi. Dama la fiy bàyyi nga jur doom mu tooñ ma, kooko jur mu tooñ ma, kooko jur mu tooñ ma, ngeen jurante ba mu bañi toore tooñaat ma ba mu bari. Ci biir àjjana nga ma tooñe woon, ma génne la. Daraje moom ma tax na dinaa leen fi bàyyi ngeen tooñ maa tooñ di jurante yi tooñ ba mu bari, ma bool leen dugal. Gawal, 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 gawal. Kon Adama dégagé ne kooku du moroomam. Sampaat naa làmbam laaj mi, ma ne affaire rusuli, ndax am na ci mbooleem 313 yi man koo xam ne zëbbihu ñu ngi koy niroleeg bi xaasami ci doomi Abdoulaye Ja. Ah, nooyin la sa xel dem. Ndax ginnaaw Aadama ñi fi judduwaat nooyi la leen jur. Ma ne laajal nooyin moom itam ba ko foot dalee. Laaj ko ku ko tiiniwaan ba ñu bàyyi ko. Rapport am bu rëy ba mu ne inni da'awtu qawmi laylan wa nahaara falam yazidhum du'aa'i illa firaara wa inni kullama da'awtuhum litaghfir lahum ja'alu asaabihum fi aazaanihim wastaghshaw thiyaabahum wa asarru wastakbaru istikbaara summa inni da'awtuhum jahra summa inni a'lantu lahum fa qultu lahum astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara. Ma ne nooyin.
Këram defee histoire ba mu def rapport, Yàlla ne ko nangu naa. Dinaa alag ñépp te ci ndox laa leen di alage. Ne asamaan, lu ma la dénkoon ci ndox sotti ko. Suuf, bul woon sooti genn ak ndox te loo yoroon galla ko. Suuf di galla ndox mu wert, asamaan di taw mu xonq coy. Ñu continuer, jant bi ne ko bul fenkati. Biddiw yi dellu fa ñu jóge woon. Yàlla ne ko wasna'il fulka bi a'yuninaa wa amrinaa fa izaa jaa amrunaa wa faarat nuuru fasluk fiihaa min kulli zawjayni isnayni wa ahlaka illaa man sabaqa alayhi al-qawlu minni rikk wa laa tuxaatibnii fii laziina zalamu. Waaw kañ ba mu defaree gaal gi ba gaal gi pare, mu ne ko gaal gee doon sowetaas bi. Mu ne ko gaal gi pare na, amul wiir, amul moteur. Mu ne ko gaal gi li koy dawal turu Yàlla la, li koy arrêté turu Yàlla la. Bisimilahi mujreha wa mursaha inna rabbi la xafuru rahim. Mu wax ko gaal gi wëndaalu ñetti yoon départul. Jibril na ko na nga wut wa ala saati alwaayin wa dusurin tajri bi ayunina jasaan liman kaana kufir. Utal lu ñuy wax koppar. Koppar mooy ay farga, day doon përëm. Ut ci ñeent bi nga def ci Ababacar, bi Omar, bi Ousmane, bi Aliou, kuppati digg ba def ci Muhammad, def ko ci digg gaal gi seet. Woyal way ñooñooy ñan? Mu ne ko bëkk ne doon ci ki gën ci mbindeef yi mooy ñëw, moo lay sowe. Mu def ko gaal ga ne wëlbit, ne wëlbit, ne ci biir géej gi dara wi tajri fil bahri kal mawjin. Mu ngay daw daw yoo xam ne day mel ni dus guy xotti ndox. Fekk ne doon ji yaa bunayya irkab ma'anaa wala takun ma'al qawmil kaafiriina. Mu naan sa'aawii ilal maa ilal jabali ya'simuni minal maa'i. Mu ne ko laa asima al yawma min amrillahi, inna laa asima min yawmi min amrillahi illa man rahima wa haala baynahum al mawju fa kaana minal mughraqina. Ma ne nooyin moom sa xel dem bu ko tuddati mukk. Gaalam nga bul woon ak Muhammad du dem. Maa ngi laajaat affaire rusuli. Ah, Ibrahima la sa xel dem, Ibrahima. Ibrahima maami Moustapha la, waaye laaj ko bañ ko sànni ci safara wa. Ku tax ñu ne yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahima. Affaire rusuli. Dégaaseel Ibrahima na bee tax safara wa fay. Ah, sa xel nag ci Moussa la nekk. Laaj ko keroog ba ko Firaw na sëkkatalee sës ko ci bahru xalsum. Firaw naa ngi koy xeeb naan inna haa'ulaa'i la shirzimatun qaliiluuna wa innahum lanaa la jamii'un haadiruuna. Géej gi sës ci moom, Firaw na tas ko. Àndandoom yëpp tiit naan ko innaa la mudrikuun. Mu tourné fas wi jox géej gi ginnaaw, jàkkaarloog soldaar yi naan kallaa inna ma'iya rabbi sayahdin. Bi ñu demee ba fasi Firawna yi seen puriteri gémmiñ gi daal ci ndonge gawari Moussa gi la Jibril door a ñëw ne ko idrib bi'asaakal bahra. Dooral yet wi ci géej gi, mu ne ŋaas yet wi ne ko ci géej gi taa. Géej gi ginnax sànni ko ciy tànkaam. Firawna toroote desantor si. Soldaar si ne ko innaa la mudrikuun. Mu ne du agsi, inna ma'iya rabbi sayahdin. Jibril naawaat ne ko eh Moussa, idrib bi asaakal bahra. Yet wi nga yor dóor ko ci géej gi sowe gaa yi. Mu ne ŋaas yet wi ne ko ci géej gi taa, géej gi ginnax furital sànni ko. Bi ñu demee ba nga xam ne suuf si fasi Firawna yi càqar bi mu ngi dal ci sàlli wetu Moussa, fasi Moussa yi. Gaa yi ne Moussa, ndem Yàlla la yónni wax ci ñu ngi dee de. Mu ne li mu nuy jegeñ jegeñ du ñëw mukk. Yàlla noonu ne isaba ana maakuma asma'u wa ara. Booba la Jibril door a jéy se ne ko eh boo bëggee sowe fa salli alal Muxtaar.
Musaa ne allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammad nabi lummi, na ŋaas yet wa naka ci géej ga taa fan falaxat fa kaana kullu farqin ka tawdil azim wa azlafna samal aqarina wanjayna Musa wa man maahu. Nga naa gaa yi maam Yàlla man affaire yet woowu la mosoon a dóor kat fan baja sat. Dóor na ko it fan fajarat. Mu dóoraat ko fan falaxat benn yet wi. Maam Yàlla bu mënul woon affaire, bu tawalee papaye ba mu ñor, day wax ne ku am papaye gaawal baase ko, maa ngi tawal kaani gaaw. Waaye ndox mi mu taw papaye mu ñor neex, moom la taw kaani mu ñor wex. Moussa yor na yet woowu manqué ndox, ñu ne ko dóoral yet mu dóor ko ndox ñëw. Yor na ko amul ndox, ñu ne ko dóoral yet bi mu dóor ko ndox ñëw. Ndox ambete na ko bëgg ko rey, ñu ne ko dóor ko mu dóor ko ndox mi dem. Kon dóor na ko fan fajaraat, mu dóor ko fan bajasat, mu dóor ko fan falaxat. Dégaasel Moussa, kooku Moustapha du moroomam. Ah, Yuusufa la sa xel dem, Yuusufa. Laaj ko rek bañ ko sànnee ca pax ma ba dem. Yàlla nañ ko la tëna bi annahum bi amrihim haazaa wa hum laa yash'uruun. Ba jaa siyaaratun fa dol waaw fa adla dal waaw naan yaa busara. Ba muy daanu ci biir xeer wa, Jibril alayhi salaatu wa salaam ko fa fekk. Déy ko ne ko laa ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lahu wa anna Muhammad abduhu wa rasul. Kooku looloo ko génn ci xeet wa, bul xalaat mukk kooku dax dagaasel. Waaw, ma ne maa ngi laaj toujours de, amin wa iyaka, maa ngi laaj toujours de, kan nga xalaat ne moroomi Moustapha la? Ah, Yunus la sa xel dem. Kooku naan falawlaa annahu kaana minal musabbihiina la labisa fi batnihi ilaa yawmi yub'asuuna. Maam Alaaji Maalik bari na ku mu gindi ci bayaan. Mantiqa. Téere bii ñuy wax Xilaadu Zahab bi, kii ne naa du téere bibliothèque la. Moom mbooleem xeeti xam-xam yaa ngi ci téere bii. Te kat Alaaji Abdul Aziz dama ko ne sëñ Babacar day dégg naa wax na ne téere bi ku fanaan ak moom yeewu ne billaay maa ngi ne bee fanaan biig doo kaafara. Sëñ Abdou ree na ma, sama papa ko wax. Xilaas saab ku fanaan ak moom ci néeg ba bër set nga giñ ne maa ngi ne bee fanaan biig doo kaafara. Carte d'identité Moustapha ngi, biographie ma ngi ci. Fànn bu ne Maodo dimbali nañ ci kii, 3000 lañ ko daan jaay. Ñu ngi koy weccee ko 100 dërëm, 100 dërëm ñaata soleil la?
أيا